Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di marabout guérisseur, maa la ko wax de, man li muy def ci wàllu ñaan sédd boroomam, jub lool ci métier mi, am xam-xam, gëstu ci biir réew mi ak ci biti réew. Lii ñu naan médecine traditionnelle di fajum wolof, lépp nekk ci suñuy gàncax. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Soo bëggee gis xam-xam ba maam ya yoroon, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw. Lépp luy fajum plante, lépp luy ñaan Yàlla, lépp lu bàyyikoo ci kurus, dawal nga seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw. Suñu la laajatee kan moo dàq ñaan ci réew mi, kan moo gën a respecté ay client am, kan moo gën a bàyyi xel ñi muy ñaanal, buñ la ko laajatee nee leen waajaa nga Yoof, Serigne Abdoul Aziz Diaw. Ay numéro mi ngi noon di affiché ci barre écran bi. Listixaar ak yeneen yi ni mel. Moom mooy rus na maa xam góor ñi di ko jàpp ci mystique, rus na maa xam góor muy am gàcce ci kaw lal. Leneen li ci des, jël leen ay numéro téléphone am. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo leen di may seen vidéo yi GCB.
Gannaaw ba 9h jotee ba teg 36 minutes fële ca Fuladu ak li ko wër, asalaamaaleykum. Jaajëfal leen bu baax a baax ci ànd geeg bàyyi xel geeg leeru jamono, seen émission bu mag bi le di Jomme dikkati na, ngeen ànd ci équipe bu mag bi le. Gërëm leen bu baax ñoom ñi ci région yi toogal fa Walfadjri, Mamadou Makhtar Sarr, jaajëf. Bu ñu fa jógee jaar ci groupe WhatsApp yi, gërëm sama gars yi, ñoom Alaaji Katim Cissé ak Elimane Diop, Cheikh Ndaw, président Lamine Diawara commando fële ci GCB nag, Baye Assane Mesere ak Mouhamed Sila ak Abdoul Ahad Ndoye, Ahmadou Bamba Dieng, Bamba fépp, Serigne Ibrahima Diop ci Guinée Bissau moo ñu fa toogal. Gërëm ko bu baax wala ñaanal ko moom Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke, mu yàgg fi lool te ànd ak wér Mbacke. Bu leen fàtte itamit ni Hayo moo leen di gunge ci émission bu mag bi lee di Jommet. Hayo nag mooy quatrième opérateur téléphonique bu Séné bu boo xam ne pour woote la fii ci biir Sénégal, efficace lool. Daan ci dellusiwaat ci kanam tuuti incha Allah. Alaaji Sanjogu Mbeng, xaritu Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke ca Touba, di xarit ci Serigne Daara yi. Alaaji, maa ngi lay nuyooti.
Sooy bi ñu ngi lay fay, di la ziar.
Jaajëf.
Di la ñaanal jàmm.
Jaajëf Ndiogu.
Di dem ba Touba nuyu xalifa général des mourides Serigne Mountakha. Waaye di nuyu sunu sëriñ, sunu xarit, muy Serigne Sidi mu Serigne Abdoul Ahad Mbacké. Serigne Sidi ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm. Waaw, di nuyu bu baax ki nga xamante ni moom la ñuy wax sëñ Xaadim Fall ne ca kër ga. Waaye di nuyu sëriñ Abdou Karim Mbacké borom Makarim Axlaa, di nuyu kilifa dina yeewoo ci biir réew mi yëpp. Lew nañu seen Medina Baye, Tiwaawan, Njaasaan, Laayeen, Thiénaba, Andulaay, di nuyu waa Jaamal. Mënuñu fàtte waa kër maam El Hadj Ndiégène ca Thiès. Waaye itam di nuyu bu baax xalifa général des Baye Fall, di nuyu di sant ñi nga xam ni ñooy sunu mbokk yi nekk ci jàngu bi. Di nuyu bu baax a baax sénégalais yëpp yi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu. Waaw, ma jigéen li may lan, di nuyu bu baax Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, di nuyu Serigne Medoune Sey borom Tawfekh. Affaire kii mooy lan, affaire nouveau marié yi mooy lan, voilà. Di nuyu madame Dieng mi nga xamante ne bi moom la ñu jàkkaar lool tey. Madame Dieng, macha Allah, nga xam ni boo ko waxee mu ree. Madame Dieng, nuyu nañ ay ba jigéen, dégg na madame, waaye ay ba jigéen, waaye ancien mademoiselle, ancien mademoiselle, ma jigéen, ancien mademoiselle, waaw, actuellement madame Dieng, ñu ngi koy nuyu. Di nuyu bu baax nag Dieng ak ki nga xam ne moom lay wax Ibrahima. Ñu nekk ci internet bi, macha Allah, di ci liggéey liggéey bu am solo. Ñu ngi leen di nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi lay fay Alaaji, di nuyu sooy bu di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal ñëpp nag, di nuyu képp koo xam ne rek éditeur nga buy safoo 99.0, di nuyu Serigne Sidi mu Serigne Abdou Lahad Mbacké, di ko ñaanal jàmm, gudd fan ak wér.
Amiin, amiin, amiin.
Amiin yaa rabbi.
Ko sant bu baax a baax, di nuyu njabootam gi yëpp ak sëñ Xaadim dem ba diwaanu Thiès kay, benn dëkk ñaari gaar, nuyu leen, ziar leen.
Macha Allah.
Nuyu suñu mbokk sàmmkat yi ak baykat yi ak ñëpp ñi nga xam ne rek ñu ngi teewlu émission bi di Jomet, ak suñu mbokk yi nga xam ne nii ñu ngi bitim réew tamit, suñu bi ñu ngi leen di nuyu.
Bitim réew, ah, bitim réew de boo leen nuyuwul tàkk ba jeex.
Ay ba jigéen ay.
Bitim réew de boo leen nuyuwul tàkk ba jeex. Mi ngi déglu nii.
Ay. Ah non non non.
Mi ngi déglu.
Ah, bañ a
Fu mu ko jaaree ci Facebook bi. E gars yi, waa jaa ngi ci Facebook bi.
Mi ngi connecté wu.
Mi ngi connecté wu, mi ngi seetaan nii.
Mi ngi connecté wu.
Kon yow ma jigéen, yow kon ci Facebook bi ngay aaye.
Eh.
Yow ci téléphone bi ngay aaye. Ay waay ay waay, bi aaye. Ci téléphone bi da lay aaye.
Ay ma jigéen.
Ay waay waay waay.
Macha Allah waay.
Madame Dieng.
Ay madame Dieng.
Waaw alaaji, waa service commercial jël nañ suñu 7 minutes.
Waaw, 7 minutes lañ jël, waaw.
Dinañ ko fay.
Waaw, macha Allah, loolu baax na.
Ah, baax na, na gën a yokk ah.
Nañ jël 15.
Waaw, voilà. Waaw, na gën a bari.
Waaw, na bare Waaw.
Nga xam ne bu ñëwee def 10 minutes. Voilà. Acca kon na gën a ñëw, na bara ba na baree bari te bara bara.
Macha Allah.
Mi ngi noonu, yéen a ko doon laajte, mi ngi noonu muy Jommet yegg seeti na tey nag. Ma jigéen, dinañ commencé ñamale gi wala boog ginnaaw bi ñu nuyoo sax marché yi, parce que dañ ma koy wax lu bare bari, nee nañu daal marché léegi day riir ak Jommet. Kon maa ngi nuyu waa marché yëpp yëpp, rawatina nag ba nekk fële ca Pikine di marché Zinc. Sama rakk bi nee na ma su jaaree foofu ci place yi day gis ñuy riir. Kon yéen waa marché Zinc, jaa ngeen jëfati. Sama ndajaay nga foofu nag di jaay tissu, mu ñu naan ko Abdou Jaxate, moom foo ko fekk rek ma nga ca rajo ba, bu dee ca télé ba Walfa TV la, bu dee ci rajo bi mu jàpp li nga xam ne mooy Walfadjri. Jaajëf ndijaay ju amul njariñ. Ma jigéen, Amady Badiane ak keneen ka, ñaari fecckatu Wally Seck yooyu le, Ameth Thiou, ñaari fecckatu Wally Seck yooyu nga xam nee nañu dañoo doon daaneele ci wàllum gémmiñ ca kii ba te ñu jàppoon leen, tëj nañ leen un an de prison, waaye nag benn weeru kaso lañ ciy tëdd. Foofu la seen mbir daal di mujj. Ki nga xam ne nag moom mooy président Macky Sall daal dinay convoqué li nga xam ne moom mooy ay député am ngir yëraat li nga xam ne mooy code électoral bi. Loolu nag ndax lan moo ci nekk ak lan la ci fas yéenee def digganteem ak Khalifa ak Karim, fan la ñuy mujj, loolu xëy na suba bu tëjoog ay député ba pare daañu ci xam dara. Lu jëm ci wàllu nag ndaje gi, ginnaaw président Sall toppee dëkk bi di xàll xàlli fu nekk mu dugg fa. Gàkk moom dafa mel ne mujjee na arrêté bosam, maanaam dakkal na ay yëngu-yëngoom ndax nee na corona bee tax.
Waaw, sooy bu Ameth Thiou ak ki nga xam ne moo di Amady Badiane, kon daanaka ñoom léegi ñu génn parce que li ñu fa def daanaka bu war na mat Voilà, kon donc mi ngi noonu daal.
Def na 15 jours, waaw.
Man daal li ma leen di ñaan rek mooy ñu xam ne ay mag lañ te ay kilifa lañ te ay xale ñoom ñoo leen di seetaan, ay mag ñoom ñoo leen di seetaan. Lii mu jëlee mu jaar fi jàngal leen lu bari loo xamante ne nii bu ëllëgee balaa ñuy defati lenn dinañ ko xalaat bu baax a baax, parce que lii tam neexul, parce que kenn ñaar xaaruñu woon sax ne dinañ dem ba di leen tëj. Kon donc dina leen permettre ak keneen ku bëgg a defati genre yu mel nii di nga bàyyi xel bu baax a baax. Ñu ngi leen di ñaanal nag ñu génn fa ak jàmm ak salaam, ndaxte kenn yéenewul kenn prison. Lu jëm si wàllum modification loi électorale boobu ngay tudd sooy bu te ñu ko fas yéene amal suba fële ci Assemblée nationale. Man lu ma si jaaxal rek, daanaka élection yi moom janvier 2022 la, te dañuy wax ne CEDEAO moom dafay interdire bépp modification boo xamante ne nii si wàllu woowu la jëm te amul consensus bu élection yi desee daanaka lu toll ci 6 mois. Kon donc waxtaan bu juboo rek.
Mais date bi defe naa le 30 juin la, àggaguñ ci quoi, date bi ñu koy aaye pour ñu laal ko.
Ah.
Waaw, àggaguñ ci.
Ah, kon baax na, mu ngi noonu. De toute façon daal li si mënti am rek na nekk mbir moo xamante ne nii comme ni ko Sidi Lamine doon waxee, lépp lu ñuy def rek na nekk njëriñal askan wi wala bañ a mu bañ a nekk seen njëriñal bopp. Loolu rek laa si sànni. Li jëm si wàllu Malick Gakou nag, comme que moom nee na président bi dafa aaye kii.
Waaw.
Kon dafa commencé woon di def ay tournée.
Non, da koo bëggoon la ñu wax de. Nee nañ nag arrêté na ko ndax corona
Mais est-ce que loolu arrangé wu ko tamit?
Lan ci?
Le fait
Non, Gakou mais patriote la, parce que fi réew mi toll bu ne jàngoro nga fi nag nga arrêté sa yëngu-yëngu.
Mais est-ce que loolu du arrangement am? Pourquoi mu tëb tëb rek génn ne arrêté naa puisque Président bi dafa wax ni coronavirus bi mu ngi fi ba léegi.
Corona.
Doy na waar de, mu ngi noonu daal. En tout cas ma bàyyeeg Alaaji rek xuus ci.
Waaw, ñaari fecckat yi nga xamante ni bii li leen dal.
Waaw.
Waaw, bon, je pense que bon, justice li mu taxawee noonu exemple rek la joxe pour les autres, pour que ñu xam ni ñuy daanalee, xam ne diggante ndaat saay ak ndaat tëy daganoon na ci réew mi, waaye ndaat loolu moom justice da koy tere. Donc loolu rek lañ leen di wan.
Nee na dakk daal.
Waaw, donc ñoom li nga xamante ne bi moo taxoon ñu def ko, je pense que bu beneen yoonee dootuñu ko def, te ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi feccit danañ régler seeni ndaat. Loolu rek mooy li nga xam ne moo ci li ci am solo, parce que tamit aussi nekkul ni kenn da leen a yéene ñu tëj leen. Te it jàpp naa ni duñu ñaar borom ñaari tur yi. Peut-être dañoo xaabaabal rek dugg ci lu ci bokkut ak pareen saa yi nit ñi di wut buzz, di wut yenn affaires yi bay def yenn yi ci kaw dëkk boo xamante ni bi gis nga bërki de boo ñaaw ñu ñaawlu yenn yi. Donc je pense que ni mu ci taxawee noonu, noonu la justice bi def na ci taxawaay boo xam ne taxawaay bu am solo la pour prévenir les autres que ni fii moom dañ ko fiy tere. Buñ ñëwee nag ci ki nga xam ni mooy président Macky Sall ci loi, xam nga loi moom bu ma jigéen même sax bu fekkoon ne egg nañ ci date boobu. Waaw, Sénégal moom kañ la fi jëfee mbiru CEDEAO?
Kañ lañ koy jëfe?
Kañ lañ ko fi jëfee? CEDEAO wax na leen ay mbir kañ yoo xam ne bii defuñu ko.
CEDEAO tere na leen fi ay mbir yoo xamante ne bi faale wuñ ko, toppatoo wuñ ko. Wax na leen lu jëm ci kiiwu parrainage seen ngañ, ñu ne CEDEAO du moo leen di waxal lool. Ñoom dégluwuñu CEDEAO pour def li nga xam ne moom lañ bëgg a def. Donc li am solo daal mooy li gars yi di ruuma, man jàpp naa ni Khalifa ak ki nga xam ne mooy Karim,
Waaw.
dinañ fexe ñu dugg ci élection yi ñëw.
Loolu lañ bëgg.
Waaw, parce que loolu mooy mën a moo koy mooy dimbali ki nga xam ne mooy président Macky Sall quand même.
Nu mu koy dimbali? Pour man lu candidat yi gën a wàññeeku mu gën ci moom.
Waaw, mais c'est que fi mu toll nii tey Bu jàkkaarloog Sonko rek, nga xam ne ëllëg si biir dafa mën a door Sonko, moom nga door mu këpp xam nga.
Waaw, da koy door mu këpp. Bu jàkkaarloog Sonko ak lii mu wane barki démb ca Thiès ak fële ca Fuuta.
Loolu Abdoulaye Wade wane woon na ko fi lu ko ëpp te door nañ ko mu këpp.
Waa déet Alaaji.
C'est que dama la bëgg a xamal ne la sooy bu
Waaw, Alaaji daal na fi bàyyi Sonko rek.
waaw, dama ne mbooloo mi ngay gis Abdou Diouf bi ko fi Abdoulaye Wade di dóor mu këpp, mbooloo mi fi wane woon Abdoulaye Wade amu ko.
Buñ demee ci élection yële mu dóor ko mu këpp. Waaw. Waaw.
Yaa ngi dégg? Macky Sall mi fi dóor Abdoulaye Wade mu këpp, mbooloo mi Abdoulaye Wade wane woon amu ko.
Waaw. Ablaye Wade. Ba mu naan ko romb naa ma ñetti otoom.
Yaa ngi dégg? Waaw, romb naa ko ñetti oto, xale yu ndaw topp ko, mu koy ree.
Waaw, ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Ndekete mbooloo Macky ma du mbooloom mu alal ju la kii, moom nag mbooloo la moo xam ne xaalis la leen doon génne.
Mu tuuti ma moo koy folli. Ah.
Tey ji nag foofu la toll.
Ah.
C'est que il faut que mu fexe pour ñenn ñi, parce que ñi ñu retrouver ci Ousmane Sonko ñëpp, il faut que mu créer beneen yeneen force yoo xamante ni bu ñu ñëwee mën a équilibrer mbir mi.
Waaw.
Loolu lay bëgg.
Ah.
Waaw.
Waajee jàpp nga ni fii ak 2 ans mën na fee liggéeyaat dara?
Ñooñal la?
Karim.
Karim. Non, Karim bu ñëwee, Ablaye Wade am na benn kiyam quoi.
2 ans yi des.
Am na ay sympathisants, am na ñoo xam dañu bëgg Ablaye Wade.
Mais nag Ablaye Wade nag li ko gëmoon Ablaye Wade lañ gëm de.
Que ni waaw mais non, am na ñoo xam ne bi bëgg nañ doom ji, am na ñoo xamante ni bëgg nañ ko.
Bàyyi ci xel. Ok.
Tey jii Karim bu ñëwoon mën na am, dina am lenn quoi. Mais man jàpp naa ni ci li gëm Ousmane Sonko amul kenn ku ci Karim mën a jël. Loolu moom mooy li nga xamante ni bi mooy li ne. Waaw, mais nag ñiy wëndeelu nga xam dañuy xiini xiini am na ci si réew mi ñoo xam ne duñu caa, dañuy xiini xiini rek, dañuy wëndeelu.
Mooy ñan? Waa léegi ñoon ñan la?
Ah, mais am na ci nit ñi ñoo xam ni ñoom xamuñu fu ñuy teg seen tànk, dañuy
Ah.
Waaw.
wëndeelu rek, tey ñu ne lii, suba ñu ne lee.
Dugguñu génnuñu.
Fu tooy ñu tag.
Waaw, gudd nekkuñu fenn. Ñoom seen carte ku yaakaar ni yaa ko moom yaa ngi nax sa bopp, parce que xiini xiini lañ ne. Ñooñu nag
Ah, yow ñi wote ngay wax, d'accord, dégg naa la.
non, dama la bëgg a wax ne la comme par exemple xam nga tey jii Khalifa, bu ñuy wax base Khalifa
Ñi war a vote. Waaw. Waaw.
Dakar.
du génn Ndakaaru gi quoi, comprendre nga? Te Ndakaar gi sax du Dakar gi yëpp la moom, parce que dafa am localité boo xamante ni bi fa la ëppee dooleeg yooyu, comprendre nga?
Ah. Ok.
Te diggante bi am na lu bari loo xamante ni bi perdre nañ ko, ay ñoom Moussa Sy ak ñooñu ñëpp dem nañ, comprendre nga?
D'accord.
Yooyu yëpp mi ngi ci.
Mais mën naa ñëwaat ak force de.
Mais dama la bëgg a xamal ne la suñ toll nii tey bu ñu doon xool ci Ndakaaru gii, man jàpp naa ni Ndakaaru gii ñu fi ëpp kii doole bariwut.
Waaw. Ñëpp kan?
Pastef doole. Góob ma ko quoi, parce que tamit
Yow AFP nag?
Waaw, man sooy
Non Alaaji nag.
sooy bu nag yow tu es en retard wala lan?
bu yow dangay génn gaam
Non Alaaji.
AFP
Yow Alaaji, AFP nga xam ne Moustapha Niasse dafa bëgg gaa yi ñu xajal xale yi ñu ñëw fii ak 2 ans ñu war a mën a defaraat parti bi ba mu taxaw.
nag yow. Moom.
xanaa xajal xale yi ñu retraité ji, ubbil leen yoonu retraite.
Ñoom ñu dem.
Ah, lu tax?
Ah, nu muy xajalee, bu xajalee ko boobu dafa costé, bu xajalee xale yi ko bu ñëw ñooy àndandoo rek retraité.
Ah, xale yi bu ñu jëlee affaire bi dañuy costé.
Xale yi AFP da nga fa gis kenn ko AFP dañu fowe, maanaam ku kii sag ndono sa kii ñaaw moo dal kii, parce que Malick Gakou moom moo waroon a nekk leaderu AFP, parce que benn nit lañ amoon boo xam ne am na charisme bi muy Malick Gakou.
Ah, ndeysaan. Ndeysaan ndeysaan.
Mais à part Malick Gakou, kan moo fa am charisme AFP boo xam ne bi war nga mën a jiite parti bi bu dul Moustapha Niass mi? Bu ginnaaw Moustapha Niass kan la?
Xalifa Xalifa.
Kenn kenn.
Ah, ay xuusma ñàpp ñoo fa nekk
Khalifa PS la nekkoon.
PS waa, PS waa kii si.
ah, wax AFP laa wax, ay ñoom docteur Malick Diop fa nekk ak ay waa jooju nu mu tuddati, waa ji meeru kii bi, meeru Ngunjaan bi, xaw ma nu mu tuddati sax, siiw sax defuñu ko, xam nga.
Kan? Kan la? Ndeysaan.
Donc mooy meeru Ngunjaan bi, fàtte naa tur bi, Mbay Jonn, comprendre nga?
Sooy bi day génn gaam.
Ñooñu ñoo fa.
Mais Alaaji mën naa bañ a siiw ba pare di liggéey de.
Ñoo nu, mais politique da ngay siiw d'abord.
Siiw, waaw, il faut nit ñi xam la.
Tey jii ñoom da nga may déglu rek.
Alaaji nag loolu yéen ñii la, Alaaji yéen ñii la. Yéen ñii ne ci rajo télé yi ku fi siiw yéen a ko siiwal.
Non, tey non, tey dafa amoon ay jamono, amoon na Malick Gakou.
Yéen a yéen a waaw.
Yaa ngi dégg? Malick Gakou moom la warutoon a fexe ba mu dem.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Mais ñu koy xoñoñal ba mu kee dem créer ab partem, loolu mooy problème bi. Mais tey AFP fi mu toll nii man muy kan?
Mais am na koo fàtte de. Am na parti bu mag boo fàtte.
Muy pat parti
Kon gëm sa bopp.
Réew mi.
Ah ok, réew.
réew man
Allahu akbar. Ah, ki jël deuxième ci élection yi. Da koo fàtte.
ana waaye ana Idi moom?
Ah,
Ah, Idi man de déggaat naa ci moom leneen encore.
Ah, man mit kay Man de li may dégg moom.
Idi man kay xibaar yi may dégg.
Mbaadu.
Ah, doy na waar. Est-ce que loolu am na?
Ah, man de dama koo dégg.
Benn waay bu ko tiitre encore de.
Man de dégg naa ko yetti fan ci ginnaaw.
Waaw.
Waaye man nee naa leen saaw yoon nekku.
Mais moom génnagul kii wax kay, dañu xaar rek.
Déet, nu muy waxee moom kañ li ñu wax bu dee am na.
Man daal saaw yoon nekku ci.
Bu waxee Kañ.
Man de saaw yoon nekku ci.
Waaye daal ñun suñu yoon nekku.
Man daal saaw yoon nekku ci, ma jigéen.
Macha Allah.
Saaw yoon nekku ci.
Jërëjëf.
Waaw, parti bi daal moo jël deuxième, incha Allah, muy parti bu mag bi.
Voilà, di wax tamit encore ci tournée Malick Gakou bi. Malick Gakou waxul ni président arrêté na day arrêté de, waxul lool de, déedéet. Ñu nga wax noonu sànq, waxul ni président déedéet, da ne corona.
Corona.
Waaye waxul ni Macky Sall day arrêté day arrêté.
Waaw, parce que président moom moo ne corona bi dafay kii, bëggatuñu benn ndaje.
Waaw, non, Malick Gakou moom sappo parce que corona bi moom ku bëgg sa réew bu fi nekkee waroo dajale mbooloo.
Waxul ni Macky Sall day arrêté day arrêté.
Maanaam corona bi la xalaat daal.
Waaw.
D'accord.
Léegi Tibb tànk moom fu mu toll comme waa ji?
Acca. Non, tibb tànk day dem fee suba incha Allah, day dem defe naa suba la fële sama waa ji.
Léegi Xanaa tànkam lay tibb wala day ta waa ji jaaroon na Thiès.
Thiès. Non, Thiès la jëm alaaji nag.
Ah, day dem Thiès suba.
Wallaahi gëm sa bopp. Allahu akbar. Laay laay boo làmbee Non, dafa gëm boppam Bougane.
Ak gëm boppam nag. Sérieusement, dafa gëm
Non, dafa gëm boppam. Thiès xaar leen waa ji mu ñëw, nee na bu ñëwee dina nal orange yi, dina ko nal ba mu set la wax.
Ak Clémentine.
Waaw, dina ko nal ba mu set. Waa Thiès xaar leen gëm sa bopp mi ngi ñëw. Waaw, mi ngi noonu Bougane Gueye Dany. Ayca alaaji, dañuy dem ba ma jigéen boo jógee fii ci rajo bi.
Waaw.
Jëm Cité des Eaux. Nga ñëw ba Cité des Eaux nga mel ni ku jëm Masalikul Jinaan.
Waaw, ci yoonu kii bi HLM Colobane bi.
Boo ñëwee ba ci Auchan bi foofu amul ay travaux yooyu romb foofu.
Ankay.
Ci BRT bi. Lu doy waar a fa xew. Déglu.
Baaru da ngaa jommi.
Ñun non, weesu nañ foofu ndax li am fii kay yaakaar naa ne weesu na jommi.
Li am fan?
Ndax fii si ñaari station Castor yi fii si jëppal bi nii.
Waaw.
Démb si dimanche bi vers 13 heures. Dañ fee gis benn waay bu daanu ci travaux yi am fii ne nii ci mooy ñaari station Castor yi rek. Benn waay boo xamante ni xam naa ne vendredi wala sax bi dafa war a daanu ba démb ci dimanche bi lañ ko gis.
Maanaam daa daanu si pax yi fi gas foofu.
Waaw, foofu la daanu si travaux yi nekk foofu noonu.
Dafa doon liggéeyee.
Déedéet, liggéeyul fa de.
Baaru daa màndi woon.
Ah, xaw ma de, mais daal en tout cas daanu na fa ba dafa ñàkk bakkanam ba démb si ay 13 heures lañ ko fay soog a génnee, sapeur yi ñoo fa ñëw génne ko.
Ëpp naa def de.
Waaw, dafa ñàkk bakkanam démb ay 13 heures la fi sapeur yi ñëw génne ko. Mu nekk lu doy waar loo xamante ni yaakaar naa ne te boo xoolee travaux yi dëkk bi yëpp même chose la def. Kamb yi nu mu mel fii ne nii noonu la mel si yeneen koñ yi.
Dañ ko gas bu mu xóot ñu bàyyi ko noonu.
Dañ ko gas ba mu xóot ba fi may waxee yow nii ne ndox bi day bal. Waa ji ndox bi da koo kii ba mu jeex takk.
Kàmbu ndox la daanu.
Mbagg bi kese la ñu.
Si ndox mi la kàmbu ndox la daanu.
Kamb gi boo ñëwee fii ñaari station Castor yi mooy travaux yooyu noonu gars yi def, xaw ma liggéey bi, xaw ma BRT la, xaw ma lan la doon.
Waaw.
Moo fi de moom lañ fi di gas fi kamb yoo xëy ni kenn xamul nu mu toll. Waa ji foofu la daanu ñàkk bakkanam.
Parce que ku daanu si biir rek te bi mu daanoo gisut ku ko dimbali.
Waaw, loolu la, te loolu mun na dal ay xale, xale yaa ngi circulé fii ne nii, mag ñi noonu, ay ku nekk mun na la dal. Xaw ma dafa màlli woon, xaw ma, mais daal en tout cas yàgg na fa ndax depuis démb bañ koy génne nit ñi dañoo foogoon sax ne kii la mooy mannequin yooyu noonu la fi ndox mi indi wala affaire yooyu noonu. Après gars yi bu ñu gisee yére bi ñu ñoddi ñu xool gis ne nit la, après si lañu woo sapeur yi ñu ñëw.
Moom dëgër na woon.
Am na ay ëpp na am war na am ay 30 ans et quelque ans. Ñaari station yi nekk fii sapeur yi ñoo ko fi génnee.
Te est-ce que daanu fa guddi kon, ndax xanaa bu doon bëccëg bu yuuxoo gars yi war koo dégg.
Waaw, Normalement guddi la, guddi lañ ko yaakaar ndax nit ñi daal luñ ci am mooy romb xool foofu noonu gis yére bi tuuti ci bi la ñu gis. Léegi après si leen ne lii ñu xam nga rek Sénégal ak dañ kumba bi ñu xool léegi nit la.
Naa jàngat yi de war naa bari ba sànni wuñ ko fa ak yooyu.
Ah, loolu tamit mun na nekk daal mbir la boo xamante ni daal en tout cas li leer ba leer daal mooy démb daal ci midi une heure bi la fi sapeur yi ñëw génne ko fi. Xamuñu dañ fee sànni, xamuñu dafa màndi daal, en tout cas daal waaye daal ci biir ndox bi moom la daanu, su lañ ko génnee moom mu fekk mu ñàkk bakkanam moom.
Te yu mel nii bu ko sapeur yóbboo fu muy mujj war nañ ko wax askan wi ba xam dañoo autopsie ba xam ne dañ koo xoj sànni fa wala, mais doo si yëgaat dara.
Voilà, mais problème mooy foofu noonu su fekk yoon bi la ndax tali bi mënoo fi jaar ndax oto yi il faut nga jaar foofu noonu. Nit ñi nag luñ gën a xalaat dafa jaar benn mu tarxi daanu si kàmb gi amul ku ko wala ndax foofu noonu dafa xóot te ndox bi dafa bari.
Kon nañ gaaw suul kàmb yi si ni mu gën a gaawee, def la ñuy def te suul ko.
Ah, tey may wax ak yow nii ci lënd bi laa lay wax, bi ñu xëyee kàmb yi ndox bi da doon gën a bal. Boo ñëwee fii ne nii mun ngeen fi ñëw ngeen xoolal seen bopp. Ngeen di kàmb ñoo fi nekk yoo xamante nii waxuma la xale de, mais mag sax bu fi daan ko amul ko ko dimbale mu ñàkk bakkanam. Démb même sapeur pour ñu génne ko dañoo am jafe-jafe pour génne ko kay.
Incha Allah xam naa
Te loolu wax dëgg Yàlla yaakaar naa ne ndax magam jëmm daanu foofu ñàkk bakkanam, kon bu fi ay xale daanoon kenn waxul seeni wax.
kon incha Allah Ginnaaw nelaw na, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Mu nekk mbir boo xamante ni suñ si jógut yeneen yi mel ni mun na ci am, ñaanuñu ko Yàlla. Ok, jërëjëf Baye Assane, merci beaucoup.
Jërëjëfate.
Mi ngi noonu ma jigéen fa mu wax ni fa la waaja daanu, Yàlla xam na ni buñ ci jógul oto sax mën na faa dugg ndax travaux ya Ma nga fa pareegul, mais amul benn matuwaay bu nekk diggante kàmb ya muy wax ak taliba, nga xam ni lu nekk mën na faa xew ëllëg. Yàlla na ko Yàlla yërëm moom ko faatu. Waaw, mais nañu jóg.
Loolu dafa metti te ba pare travaux yi daanaka Dakar fépp la ñu gas.
Ña ngay gas rek.
Bu tawee, xam nga ndox yi moom day dugg ci biir kàmb yi parce que suuf fi ban la, mën na dem ba nit ñi jéem a moytu tali bi di moytuwaale kàmb gi ba far duggaale fa. Ñoom tamit ñi nga xamante ne nii dañuy gas, fu ñu gasati ba pare fa, dañ ko war a defaraat ba mu, malgré que mënul mel ne mu meloon, mais ñu maasale ko. Même bu fekkee travaux yi parewul, ñu jël ay panneaux yoo xamante ne nii ñu xam nit ku romb dina xam ne fii waroo fi jaar parce que dañ ko interdire. Ñoom tamit yooyu tamit war nañ di ci bàyyi xel, mais gas li ngay gas, def sa li ngay def, dem wocc ko noonu. Beneen nit ñëw romb, mu taw, ndox ma bari fa, ngay moytu tali bi mooy ba far lor sa bopp di gaañu. Ñu toog 2 fan ci lañ koy soog a gis. Xam nga ni loolu musiba la. Autorité yi tamit nañu jóg ñu dem xooli seen travaux yi, suñ ci paree ñu jéem ko suul, parce que lii buñ ko bàyyee nii, nawet baa ngi ñëw te yeneen dégâts dina am.
Fii de kàmb yi daa xóot.
Xale yi ndaw yi vraiment.
Réew mi moom dañoo mel ni architecte gu kaña lañu yor bi di dem rek vraiment. Xoola pax, xoola pax yi fépp.
Bilaay non, surtout Kastoor sax moom ni ñu ko gasee. Ak fii ci ginnaaw rajo bi fii.
Kër bi wallaay nañu gas, fépp lañu gas.
Xoolal ni ñu wàq gasee dëkk bi Te bon, ñoom am nañ plan.
wallaay wallaay. bu ko fi nag Waaw.
Tey jii mënoon nañu démarrer fële di dem.
Waaw, dëgg-dëgg, waaye gas fépp.
Nga xam ni fu ñu pare pare nañ fa. Léegi fa ñuy jëm ñooy nekk ci kii, mais ñëpp nekkandoo ci fitna. Loolu xam nga lan la lay wanal? Mooy que ni li may defar bu mu génn sama mandat bi na gaaw.
Luy loolu.
Xam nga tey mënoon nañ ko teg ci loo xam ni askan wi dinañ ko. Après dinañ travaux yi dina am. Te askan wi ñëpp duñu sonn comme nii ñu sonnee. Mais wax lii lépp mooy nga bëgg a natt mbir mi. Moom laa lay wax ne la vision njiitu réew yi dañ ko lënkale ci seeni mandat.
Waaw.
Pour wan nit ñi ne lii maa ko fi def.
Gëmuñu ne état continuité la.
Nga tàmbali benn affaire, voilà, daal ne lii bu ma ko yeggalewul dañuy defe ne sooy booy ko def ëllëg. Loolu mooy problème mu réew. Yow da nga war a tàmbali, mais ci kaw tàmbali keneen mën na ñëw falu continuer ko. Kooku même bu ko continuer, nit ñi dinañ xam ni yaa ko tàmbali.
Dëgg la.
Aéroport bi président Macky Sall ñëwee di ko inauguré kii, nit ñi xam nañu Ablaye Wade la.
Moo ko defar.
Comprendre, parce que moo amoon gis-gis bi, moo am kii bi ak luñ mën a wax. Ñëpp dinañ xam ni Ablaye Wade tey jii lii BRT yi moo am idée bi. Mais nañ ko liggéey ci dal. Mais wàq fii, wàq fee, gas fële, gas fu ñëw ñu tournel la.
Mu pare 2022.
Vraiment.
22, 2022.
Parce que da ngay bëgg lépp, même li mu doon teg xeer bi démb. Nee na dafa bëgg mu pare dans 2 ans. Na bar daal. Léegi nag ciment bu safut xaj na ca. Fer yu doyut wala ngaay taf tafal la ko. 2 fan ñett. Ñu ne affaire yaa ngay am jafe, xam nga yooyu yëpp aussi tamit. Il faut que tamit ñuy sóoraale daal ne yow mënoo def lépp.
Déedéet.
Nit ki mun amut ku mën a def lépp.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Amul wala ñu commencé benn boor sax, alaaji.
Tàmbalil.
Waaw.
Tey jii ña ngi ko tàmbalee woon Géejawaay.
Waaw.
Mënoon nañu bàyyi waa Parcelle ñu nekk ci seen ola, mais xoolal fii ñaata nit ñoo liggéeyatut fi mu toll nii.
Toll na jamono koy waa
magasin karo yi nekkoon Parcelle, mais ñooñu dañoo jaayati. Kan mooy taxaw bay jënd karo?
Mais waa Toll na jamono koy waa croisement Béthio, crise bi ñu ci crise bi ñu nekkoon ak jàpp hôpital ba.
amatoo foo taxaw. Waaw.
Non.
Mais ñii tamit crise bi ñu nekk fi mu toll nii mooy magasin yi nekkoon Parcelle noonu yëpp.
Waaw.
Ñi ngi ci crise gu metti goo xamante ni Waaw.
même alaaji, waa marché Thiaroye. Ñoom it ñi ngi ñaxtu.
Ña ngay wàq.
Thiaroye dañ leen a tëj.
Xoolal loolu.
Tëj lañ leen def, tëj boor bi, tëj boor bi.
Sax sareet yi dinañ def ba ñëw.
Thiaroye moom fan yii ñëwee.
Thiaroye moom ku ko tëjit gars yi dinañ fa wut yoon ba dem, parce que lépp fala rek.
Lépp fa la.
Lu jub yaag tout ça.
Waa génn leen studio bi.
Thiaroye moom mooy Thiaroye.
Waa génn leen.
Macha Allah, sukran.
Waa génn leen.
Waaw kay, jërëjëf.
Madame Dieng génnal, alaaji génnal.
Suba ak jàmm.
Génn leen, génn leen. Di wax Thiaroye, Thiaroye mi ngi noonu. Kon xam naa ne waa Thiaroye incha Allah ñu ñaan rek ñi nga xam ni ñooy maire ya nekk foofu, nga xam ne am na ci maire boo xam ne man xaw ma lan lay liggéeyee moom. Tali yu xoosu yu damm yu non, man Sénégal daal, Sénégal. Sama doom baay Sidi Bara Diop nee na mi ngi déglu. Sidi Bara, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu sama doom baay yëpp ya nekk ca Touba ak fu ñu mën a nekkee. Di jëmelo ci kanam yaay doxal. Waa di loo def nii?
Tey dama def samay couleur.
Say couleur. Ah, macha Allah. Mbaa yëg nga ni fan yi moom poñe nga suba gi, macha Allah. Waaw, yàlla na Yàlla laf cat.
Yaa ngi yaay yow, bu fekkee yow yaa jor kii bi, xiir bi. Yow da nga ma koy jox 10 heures, bu ko defee man ma ko ne.
Ayca, kon boog juste après Safietou nga ñëw tëbal incha Allah daal di ba midi.
Gerte gi rek.
Ayca mbokk yi, asalaamaaleykum.
Xaw ma fu ma nekk nii, dafa mel ni dama reer, xaw ma lii lan la nii.